Alhamdulillah, wasalaatu wasalaamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa xayra xadimi. Maa ngi tàmbali samay kàddu ci turu sun borom, di wax bismillah, di sant Yàlla, di julli, di sëlmal ci ab yonantam ak i ñoñam ak i saxaabaam ak liggéeyaa konam bu mag. Ginnaaw loolu, ñoo ngi nuyu mbokk ñi seetaan yépp à travers As-Samadiyya TV, nuyoob islaam te mooy assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Nu am mbégte dellusiwaat ak yéen ci sunu jataay bi di gàttanu gàmm, di ndokkeel ñépp ci weeru gàmm wu tedd wu màgg wu barkeel wi ñu nekk, di weer wi nga xam ne ci la yonent bi sallallahu alayhi wa sallam gane àddina. Muy weer woo xam ni bu mosaane ñëw, Sëñ Tuubaa da koy gàttanu ci ay xasiida di ko tatagal. Raxabtu tanziman bi shahril muntaxa la wax, laka axulu marhaban lil muntaxa. Ci xasiida googu mu tënkee rabihul awal, di tatagal weeru gàmm wi, di ko sargal. Bu weer wi dem, muy defal ay xasiida di ko tàggu. Noo ngi woon ak yéen nag ci xasiida gu màgg, gu riis, gu gànjaru, gu valeuré gi di Jasbul Xuloob li allaamil xuyub. Muy xasiida goo xam ne nii xasiida gu neex la, nga xam ne boo koy déglu sax dafay dugg sa xol, donte xamoo li muy wax. Waxoon naa ko sànq, 185 bayit la, tolloog tur Yàlla wi di annabi Muhammad. Sëñ bi indi ci ay thème yu am solo ci biir xasiida gi, ndax indi na ci événement yi xew ci guddi gàmm, indi na ko ci, indi na njariñal gàmm. Ba loolu jeexee, mu indi bindub yonent bi sallallahu alayhi wa sallama, ni ko Yàlla bindee ca mat ga, ca taar ga. Ba loolu jeexee, mu indi julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallama. Ba loolu jeexee, mu ñëw ci xar baaxi yonent bi. Loolu tamit sëñ bi beral na ko ci buntu boppam, xar baax yu bare bare. Ba loolu jeexee, sëñ bi indiwaat ay julli yu spécial, julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallama. Ba loolu jeexee, xare bi gën a màgg ci xare yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, muy xaswatu Badril Kubra, sëñ bi indi ko fi. Kon gis nga yëpp ay mawduaat la, ay thème la yu nekk ci biir Jasbul Xulub. Ba loolu jeexee, sëñ bi indiwaat ay julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, julli ci yonent bi yu am solo yoo xam ne yëpp yaa rabbana lay tàmbalee. Ba mu jeexee, sëñ bi indi ci rañaan ga, al isra wal mihraj, sëñ bi indi ko ca. Ba loolu jeexee nag, sëñ bi ñëw nag ci tëjee nag kimtaanu yonent bi gën a màgg, xar baaxa yonent bi gën a màgg, kawtéefu yonent bi gën a màgg, muy alquran. Sëñ bi indi ko ca mujjantal bunt bi, nga xam ne lu mat 13 thème mang ca. Boo ca boolee sant Yàlla, cantuk xamd, cant Yàlla, cantuk sukru, yëpp na sëñ bi tënk ko ci annabi Muhammad. Nga xam ne la jiitu yonent bi ci ay xar baax, ay kawtéef yi am, loolu day dugg ci Muhammad gi ak bind ba. Annabi nag mooy bi mu nekk ab yonent ya ci xew. Kon téere bu gànjaru la, téere bu riis la. Ñëwoon nañ ak yéen ci guddi gàmm la ci xew ci biir jës bu sëñ bi indi ko ci. Ñëwoon nañ ak yéen ci naka la ñuy gàmmoo ak njariñ yi nekk ci gàmmu ci biir jës bu. Waaye tey nag dañoo bëgg a ànd ak yéen ci loo xam ne moom mooy jëmmi jës bu, moo tax jës bu jug, te mooy tagg yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci biir Jazbul Xuloob. Naka la Sëñ Tuubaa taggee yonent bi ci biir xasida gi? Te xam ngeen ni tagg yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mooy martabab Sëñ Tuubaa, mooy taaram, mooy personnalité am. Te Sëñ Tuubaa ne la may sàkku ci Yàlla yépp, maa ngi koy sàkkoo ci tagg yonent bi. Mathu rasulillahi sallallahu alayhi bil ali wa man xafaahu martabati wa zinati wa jaahi bihi arumu maa la dal ilaahi. La fa Yàlla maa ngi koy sàkkoo jaare ko ci tagg yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Madihuhu zaadi ilal janaani wa junnati an jumlati niraani. Tagg yonent bi daal mooy sama yóbbal ba ajjana, te mooy sama pakk walif mboolem sawar yëpp. Xayru saxiratin di si taabudi mathu nabi Mustafa Muhammadi. Gën gi ndaxañ téef, gën gi ndaxañ téef ñeel ki jaamu Yàlla Mooy tagg yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Nee na dikru nabil Mustafa bil mati aw bis salaati xismati wa defi, di tudd yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, moom Yàlla tànn, di ko tagg wala mu di ko tudd, di julli ci moom, mooy sama cër, mooy sama tonowu. Dikrul ilahi maa dikril Mustafa bil mati wa salaati xasbi wa kafa. Tudd Yàlla, di tudd yonent bi, di ko tagg ak di julli ci moom, loolu doy na ma, te man Sëñ Tuubaa doy naa ko. Kon madihu wasilatun li kulli maa yurum fi daarin yaa rabba sama. Sëñ Tuubaa neen tagg yonent bi wasila la ñeel lépp lu nit ki di sàkku ci ñaari kër gi, ci yow Yàlla, yow mi nga xam ne yaay borom asamaan. Kon tagg yooyu nag lañu bëgg a ànd ak yéen, nu xool ci biir xasiid ak mu xasiid ak Jazbul Xuloob li Allaamil Xuyoob, ni ci Sëñ Tuubaa di taggee yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Xasiida gi daanaka boo ko xaajee ñeenti xaaj, ñetti xaaj yépp mën ngaa wax ne ci tagg la jëm. Tagg yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci la jëm. Te li ma wax, boo ci boolee nag ganek àddina ga ak rañaan ba ak Badar, boole ma ko ci, nga xam ne mat 60 bayit ak ñaar mi ngi ci yépp ay tagg yonent bi da cee nekk. Te boolewuma ci almawlid, la mu wax ci gane àddina ga ak la mu wax ci rañaan ba ak la mu wax ci xare Badar, boolewuma ci loolu. Kon xasiida gi mën ngaa wax ne lépp tagg la, tagg yonent bi ci di ko melal, wala tagg yonent bi ci indi ay tur yoo xam ne tur yooyu aw tagg la ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, boo xamee signification bi. Ba mu tàmbalee rek la sant Yàlla, cantuk hamd ak cantuk sukkuru ci Yàlla ci Alquran, sant Yàlla, delloo ko njukkal ci nekk gi mu nekk kii liggéeyal yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Waaye mu tàmbale ca tagg wa: salli ala manin jaxal xutbal wujudi hinahal wa alihi sawi naxal wa sahbihi wa karami. Yow Yàlla, na nga julli ci nga xam ne yaa ko def muy xutbul wujud, mooy pôlu existence, mooy xutbul wujud, moom yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Loolu aw tàgg la. Mu delluwaat ne salli ala man ju'ila xayru nabiyin fudila xiina abunan jadala fii tiini waxati bi. Yàlla, Yàlla nga julli ci ki nga xam ne yaa ko def mu nekk gën gi ab yonant, te ba nga koy def yonant booba maamam Aadama mi ngi nekk ban. Loolu aw tagg la. Kon yonent bi mooy gën gi yonant, te ba mu koy nekk boobu Aadama mi ngi nekk ban. Kon mooy awwalu nabiyin, Sëñ Tuubaa wax na ko ci biir jas ba di tagg yonent bi, waaye nee na mooy yonent bi mujj ci yonent yi. Wa salliman ya rabbi ya ala xitaami al anbiya wal mursalin al asfiya imaami al muazimi. Xoolal tagg woowu, yonent bi mooy le sceau des prophètes et des envoyés de Dieu, waaye mooy imaami al muazzam, mooy sunu njiit, sunu imaam bu màgg bi. Ay tagg la. Nee na yonent bi mooy rasulu rahma, mooy yonent bi Yàlla bi nga xam ne yërmaane la. Wa ma arsalnaaka illa rahmatan lil alamin, innama buxistu rahmatan muhdatan. Kon yonent bi mooy yonent bi yërmaane. Waaye mixlaaqi baabi nixmati, xoolal tàgg bu neexee, mooy caabi ji tëj mboolem luy mbugal ak lu naqare. Waaye sabab yi kulli na sami, lépp lu Yàlla bind moom moo tax. Allahu akbar. Ci bayit yu xool lam ko ci wax ñett, mooy yonent bi yërmaande, moo tëj buntu mbugal, moo tax Yàlla bind mbindeef yépp. Xoolal ñetti tàgg yu rafet yii ci benn bayit. Allahu akbar. Wa salliman yaa samadi ala nabi Muhammadi wa alihi wal humadi wa kulli zi tarasumi. Mi ngi mel ne yonent bi damooy Muhammad. Tur woowu li ci nekk ci tagg ci yonent bi kenn xamul lu mu toll. Tur woowu rek matoon na émission Muhammad. Allahu akbar. Nga xam ne ñeenti yoon la ñëw ci Alquran. Tur woowu valeur numéro gëm tolloo 92, nga xam ne soo ko bindee moo taxaw mooy jëmmi doomu aadama, miim gi mooy bopp bi, xaadam dellu gi mooy mbagg yi, miim gi ci mooy ndigg li, deel gi mooy ñaar tànk yi. Allahu akbar. Mu indi ñaari tur yooyu, annabi ak Muhammad. Waxoon naa ko, du jar ma koy répété waat. Kon mi ngi noonu, wal turdi zaat taxaddumi.
Kon mi ngi melal yonent bi de moom la Yàlla jiital. Loolu aw tagg la, tagg gënu ko rafet. Mu ne kooku mooy wax nag mooy tànnee fi arab yi, daaka xiyaarul arab. Xam nga biir arab yi, arab yi ñooy ñi gën, waaye ci biir arab yi Xuraysin gën ca, ca biir Xuraysin Bani Haasim gën ca, ca biir Haasim yonent bi sallallahu alayhi wa sallam gën ca. Kon kooku mooy tànneefu arab yi, kooku mooy joxe mbét yi, kooku mooy yoonu sàkku tëf gi, kooku mooy tabibu ahli saxami, kooku mooy docteur bi faj jàngoro yi, ñu yor jàngoro. Wax na ko ca téere bu neex boobu nga xam ne doctrine médecine moderne mën ke téere ba Matlabu Shaafi. Téere boobu am solo boobu nga xam ne hamdan li munsili dana wa daa'i wa munsili shifaa'i wa dawaa'i man amara al ibada bi du'aa'i li yadfa bi anil balaa'i summa ala man xaysu massa saa marar yabrax bila butin wa faasa bil xarar Muhammadin tabibina al humaami, ca mujj ga ma Muhammadin tabibina al hakimi Matlabu Shifaa'i. Yonent bi mooy médecin bi nga xam ne saa yu nit feebaree bu ko laalee mu wér. Keroog xaswatu Xaybar, Ali ibn Abi Talib dafa am mettitu bët, mettitu bët bu metti, allahu akbar, ba munta gis. Ñu yàgg Xaybar, yonent bi ne bu subaa raaya bi danaa ko jox koo xam ne daa bëgg Yàlla, bëgg yonent bi, Yàlla bëgg ko, yonent bi bëgg ko. Seydina Omar nee na guddi googu ñun ñëpp saxaaba yi kenn ku ne yaa ngi beru di ñaan bu ëllëgee yonent bi jox la raaya wi ngir nga doon ki Yàlla bëgg mu bëgg Yàlla, ki yonent bi bëgg mu bëgg yonent bi. Bañ xëy suba ñëpp jege si, kenn ku ne di jege yonent bi ngir bëgg doon moom mi yonent bi di jox raaya bi. Yonent bi jekki-jekki ne ana Aliyu, ñu ne Aliyu di daa bëtam day metti, mu ne nañ ko wooyi, ñu wooyi ko, mu ne yonent bi dama sama bët day metti, bu doon tey nga damaa wànnent. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dafa tifli ci bëti Aliyu rek, bëti Aliyu wér, mel ne mu dara mosu koo dal. Ba ci tiflitu yonent bi daraan faj. Nga xam ne mu jox Aliyu raaya wa keroog Aliyu mu ubbi Xaybar. Xanaa duñ fàtte Aynu Xataada, Xataada saxaab boobu nga xam ne dañ koo jam xeej ci bëtam, bët ba tuuru, allahu akbar, ci ab xare. Ba mu ñëwee wan ko yonent bi, yonent bi raay bët ba, raay rek bët boobu mel ne moo gën a rafet benn bët bi nga xam ne dara mosu koo jot. Kon Muhammadin tabibi ahli saxaaba mi ngi noonu, ñu yor jàngoro ñëpp mooy seen docteur, mooy seen médecin, tabibina al humaami ak tabibina al hakimi. Kon gis nga bayit woowu ñeenti tàgg mi ngi ci: xiyaarul arab, munilul arab, sabilu talab, tabibu ahli saxami. Moo tax xasida gu riis la ci tagg yonante bi sallallahu alayhi wa sallam, tagg yu yéeme. Ba ca topp dañuy fekk waat ci juróom-ñetteelu bayit wa sëriñ bi di tagg yonante bi ginnaaw ba mu jullee ci moom. Nga xam ne fii ci jas bu day boole tagg yi ak julli ci yonante bi. Lim ko waxee li yamtidaahun bis salaati musija, man Sëñ Tuubaa ñeel na ma, am naa ay tagg yu ma def di ko mixé ak julli ci yonent bi. Moo tax xasida ak tagg goo fekk da ngay fekk julli ci yonent bi bari ca, waaye xasida ak julli ci yonent bi goo fekk da ngay fekk mu di ci taggaal yonent bi. Usalli alayhi bi mathin bi madihin mulih. Yàlla na nga julli ci buntum njub. Yonent bi mooy buntum njub, mooy ki sori am lef, mooy kiy joxe xéwal, mooy gay nekk noon yi, mooy far alkane, mooy buntu njub ak tedd nga. Xoolal bayit bi li mu ci mel yonent bi, ne yonent bi mooy buntu njub, mooy ko sori lef, mooy kay joxe xéewal, mooy gaynde noon yi, moo far alkane, mooy buntu kawe, mooy buntu tedd nga. Juróom-ñaar lu ci ne lii nii, lu ci ne boo ko doon détaillé tey doy na émission ci juróom-ñaar yi mu ràng yonent bi ci bayit yi. Allahu akbar. Bayit bi ci topp salli ala al amini, waaw, wa salliman ala al amini, na nga sëlmal ca ka nga xam ne moom la ñu wóolu. Amin gii tur la woo xam ne bañ koy tudde yonent bi boppam risaale gi wàccugul ci moom.
Boobu nekkagul prophète, nekkagul ab yonant ci zahir. Nga xam ne waa Màkka ñoo ko xool, gis njub gi ak ko ni mu wóoree, ñu tuddee ko al amin. Allahu akbar. Moo tax li ma la waxoon, sëñ bi day wane yonent bi ci gës bu lu njëkk muy nekk ab yonant ak ginnaaw ba mu nekk yonant, ñaar yëpp la jël. Moo tax mu di ci tudd irhaasaat yi nga xam ne am na lu njëkk yonent bi di ñëw, muy ay xar baax, te yëpp ci barke bi yonent bi amee, mu di ko tudd ci biir Jazbul Xuloob. Al amin tur la woo xam ne ni bañ koy tuddee yonent bi, boobu nekkagul yonent, amagul 40 ans. Waa Màkka tuddi ko ko ngir moo nekkoon homme de confiance waa Màkka gépp. Taggu gën a rafet loolu. Zaakal makiin wal matin, kooku mooy borom daraja ji, mooy borom personnalité ji, kooku mooy musle, kooku mooy yoo tagg yi ma koy tagg. Allahu akbar. Daakal mujir wal xamin bisa dana waxtarimi. Allahu akbar. Gis nga foofu moom itam mu di ko tagg ci juróomi tagg, tuddee na ko al amin, makin, matin, mujir ak xamin bisa sana waxtarimi. Sëñ Tuubaa ni mu toll ak doyam ba ak cër ba ci sun borom, ku muy tagg, yonent bi rek moo mën a yaayoo tagg yooyu. Mu ñëwaat ci biir bi ci topp, daakal waxiidu wal majid wa huwa al mubarru wal ahid. Allahu akbar. Wal ahid wala wal uhid, boo ci wax baax na, ci turu yonent bi la bokk. Ahid wala uhid mooy ku tedd ka, mooy ku baax ka, mooy ki nga xam ne mooy wommat ñi gumba ci ak njub jëmaleen àjjana. Moo tax jës bu tagg yonent bi la feese dell. Nee na yonent bi mooy assiraajul muniir, mooy làmp bu leer bi tey leeral, wa daa'iyan ilallahi bi isnihi wa siraajan munira. Waaye wa huwa albasiru wa nadir, mooy bégal ñi nga xam ne dañoo jub nangul Yàlla. Basirun liman lillahi bil xaqi yushinu, ca muqaddamatul amda. Nadirun liman bil kufri wanu. Waaw, ñu ne ko waa naka la nekkee bashir ak nasir? Mu ne bi niqamin wa niami. Ñi jub, ñi baax nangul Yàlla, moo leen di bégal ci ay xéewal, waaye ñi wedd Yàlla, moo leen di xupp ci mbëggalum suñu borom. Allahu akbar. Bay du neex la. Yonent bi dafa équilibré woon, na mu ko waxee ci raaya: kilta yadayhi laha sa'yun tulaasimuhu baslun wa baxsun liman laanu wa man jaaroo. Téere boobu danañ ci ñëw. Raaya beneen mbir la bu mu mën a doon ci ñaari loxo yonent bi am na jëf ju mu taqool. Baslun, droite bi, ndeyjoor bi joxe rek ñeel ñi nooy, waaye càmmoñ bi góor bu xatt la yore, ñi ko man, ñi ko moom, li man jaaroo mooy huwal basiru wan nasir bi niqamin wa niami. Mooy loolu xaysun basiru laysun nadiru ca Mawaahibu Naafi, mooy huwal basiru wan nasir bi niqamin wa niami. Mu ne kooku mooy wax nag di ko tagg ci jës ba, mooy yonentab yërmaane, yonentab noflaay bi, mooy ka yaatu tenqali, mooy ka tabe ki, mooy ka éloquent ka, mooy orateur bi, mooy ka am fasaxa ga. Waaye nag mooy gëree bi, mooy jàmbaar bi, jàmbaar ji nga xam ne day dugg ci biir xare ba di xeex ak yëfare. Daaka rasulul malhami. Allahu akbar. Cey yonent mooy albahij, ka taaru ka, ku boo ka, ka rafet ka. Salli wa sallim sarmada yaa man kafaani kamada alal bahiji ahmada. Mooy Ahmad, moom la ñuy sant, waaye mooy ko dàq sant. Mooy almuzammil, yaa ayyuhal muzammil xumil layla ilaa xayl nasuhu. Keroog ba ko sunu borom yónnee Jibril ci moom, mu ne ko iqra, mu ne ko ma ana bi xaari, bala ci xew xew ko, mu ne ko iqra bismi rabbika lazi xalaqa. La ñëw ci Xadija soxnaam radiyallahu taala anha di lox naan zammilooni zammilooni. Keroog la ko sunu borom wooyee yaa ayyuhal muzammil. Sëñ Tuubaa indi tur woowu di ci tàgg yonent bi: wa salliman yaa badi ala al mutaahi wal muti daaka musaffahu safi habibika al mufaqami. Mooy kiy topp Yàlla, waaye moom la Yàlla jox ndigal yi di ko topp. Kooku mooy kii ramm, waaye moom lañ jox ndigal, permission mu ramm. Kooku mooy soppab Yàlla bu màgg ba. Xool leen yi tagg yu rafet yi ci gis bu salli wa salliman ala man qad ajaaba bi balaa yawma alastu awwala xabla dawi takallumi.
Lu gën a rëy li amul. Nee na keroog ba Yàlla bindee Aadama, génne ay njabootam ñëpp, ay sëtam ñëpp ci ndigul Aadama ci aalamu darra, wax ak ñoom ne: "Alastu bi rabbikum?" Ndax du ma seen borom? Yonent bi moo njëkk a tontu ne balaa. Moo tax mu ne: "Salli wa salliman ala man xad ajaaba bi balaa yawma alastu", mooy bis ba nga xam ne alastu bi rabbikum, moom moo njëkk a tontu lu njëkk ñu tontu tontu. Kon mi ngi noonu, mooy xayra rasul, le meilleur des envoyés de Dieu, mooy ki gën ci Yàlla yónni, mooy gën gi prophète, xayru nabi, mooy ki wommat mi fi jëme leen ci Yàlla, jaare ko ci ay teggin. Allahu akbar. Tagg yu neex la Sëñ Tuubaa di tagg yonent bi ci biir Jazbul Xuloob. Huwa alladi faaxa siwa min al baraaya xata bada kat bu suma fi xarsika al muazzimi. Moo supérieur, moo kawe, moo dépassé mbindeef yëpp sans exception. Mbindeef yëpp, sëñ yonent bi nee na, Sëñ Tuubaa nee na yonent bi moo leen féete kaw. Àggal sax bañ bind turu yonent bi ci xaras mu màgg ma, xaras mi nga xam ne mooy suñu Borom da ko mel ne laa rabbul xarsil azim. Xaras mu màgg moomu dañ faa bind turu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Allahu akbar. Ci loolu la kawee ku dul moom. Allahu akbar. Waaye wa fil jinaani wa suxuuf wal kuxuuf wa birimaahi wa suyuf xalaa kulla sanami. Allahu akbar. Ajjana yëpp dañ caa bind turu yonent bi, plafond yaag koñ yaag yëpp yëpp ñu ngi ci bind turu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Yonent boobu may tàgg ci Jazbul Xuloob nag mooy ki nga xam ne moo sempi bépp xërëm à travers ci ay xeej ak jaasi, war ne yonent bu doon jihaad la ci yoonu Yàlla ngir jële fi jaamu lu dul Yàlla, te mooy xërëm. Moo tax Jazbul Xuloob dafa riche ci tagg yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Ni muy tagg yonent bi dafa yéeme. Moo tax boo xamul sax li ñuy wax, rythme bi ak ni mu koy rythmé day dugg ci xol. Moo tax bu tuddee ko Jazbul Xuloob, li ñoddi xol yi, li alaamil xuloob, jëmaleen ci Yàlla mi xam kumpa yi. Ma ngay melal yonent ba tey de: xaadal hudaatu li nahim bi xayri dikrin hakim bi rabbihi lbaaqi alxadim subhaana man lam yanami. Ñu jub ñëpp moo leen wommat jëmaleen ci xéwal, jaare ko ci gën gi dikkarta mooy Alquran, ci boromam mi nga xam ne mooy aji des di aji njëkk. Tudd naa sell ak Yàlla ba nga xam ne nelawul, fàtte woon naa ko. Jazbul Xuloob sëñ bi indi na ci wàll gu am solo ci tawxiid. Comme nga wax ne fukki tam ak nangam, ñeent wala juróom mën na ci am, ñëwaguñ ci wàllu ñaan gi, aspect ñaan gi. Yonent bi mooy buntub njub, yonent bi mooy gën gi mbindéef, mooy Ahmad mawladu afdal waraa. Gis nga, mooy gën gi mbindéef. Wa man xalaa sayin xalaa mawladu sayyidil waraa. Gis nga, sang mbindéef yi lépp mu koy wax, ki gën ci mbindéef yi, gën gi mbindéef, sang mbindéef yi, li yëpp buntub njub yëpp ay tagg la. Salli ala xayri basar, Yàlla na nga julli ci gën ci nit ñi. Bu agsee fii nag la sëñ bi indi 10 bayit yoo xam ne yëpp da ciy décrire yonent bi, da ciy melal yonent bi. Ba tey bayit yooyu boo ko comprendre day mel ni sax yonent bi ngi teew sa kanam, tellement ni sëñ bi ni mu ko wasfoo dafa yéeme. Moo tàmbale ci yaa mulhiman xad waffaqa salli ala man xuliqa wal xalqa faaxa xuluqa kal xalqi wa tusallimi, ba jeexale ko ci loolu sax dañ ko beral jotaay boppam. Ni mel la yonent bi rek, loolu jotaay boppam la. Mu ngi ko jeexale ci wa huwa akmalul wara. Allahu akbar. Huwa moom yonent bi, wa huwa moom gën gi mbindéef, akmalul wara moo gën a mat ci mbindéef yi, mooy al insaanul kaamil. Waaye mat gi xalqan wa xuluqan la, bind bi, physique bi dafa mat, bind gi ni ko Yàlla bindee dafa mat, ni ko Xasaan Ibnu Saabit waxoon: xuliqta mubarra'an min kulli aybin ka annaka xuliqta kama tasha. Dañ laa bind nga set wecc sans défaut. Daa mel ne bañ lay bind yow yaa toogoon naan nañ ma bindee nii, nañ ma bindee nii. Wal mislu xattu lam yura walan yura. Ku mel ne gën nga bindeef mu sësu koo gis ci lu weesu, waaye lii ñëwit ku mel ne moom def koo gis. Xoolal tagg wu rafet wi, wu neex wi sëñ bi di ko tagg yonent bi ci biir Jazbul Xuloob.
Nee na ahmaduna ki may tagg mooy sunu Ahmad, mooy sunu miséricorde, sunu yermaane. Hamiduna ni'matuna mooy sunu xéewal, mooy sunu mbégte. Allahu akbar. Na nga koy mel naan inni uxaatibul jamil musalliyan ala rasul, musalliman ala rasul. Mi ngi koy melal ne moom mooy envoyé di jë, mooy ki am àgg, ki Yàlla àggale, mooy almudathir. Indi turam, ya ayyuhal mudathir xum fa anzir wa rabbaka fa kabbir. Allahu akbar. Mooy gën gi mbindéef, moo fi dindi aw nar, mooy ku laab ki, ku set ki, ku xay ki. Salli ala al musammil, yaa ayyuhal musammil qum layla ilaa qalilan nisfahu aw unqus. Mooy jaalin na, jaalin na daa jaali dujaa, moo fi dàqee lëndëm. Mooy jaamub Yàlla ba. Subhaana alladi asra bi abdihi laylan min al masjid al haram. Tabaraka alladi nazzala al furqaana ala abdihi fa awha ila abdihi ma awha. Nga xam ne dañ koo tànnloo ne ko da ngay doon ab yonent boo xam ne ab jaam la, wala ab yonent boo xam ne buur la. Yonent bi tànn doon ab yonent boo xam ne day doon ab jaam. Sunu Borom ne ko moo gën de, ndax boo tànnoon yonent di ab buur, bis bu ñu àggee ci bis pénc ba sunu Borom ne limanil mulku al yawma, su boobaa lillaahi waahidil qahhaar rek moo fay topp, kenn du fa yorate dara ku dul Yàlla. Kon mooy Abdul ilah, nga xam ne aw tàgg la wu rëy. Ab jaam bañ ne ko jaamu Yàlla nga, tàgg wu rëy la ci moom. Mooy sa soppeb Yàlla ba, mooy dikru ilah, mooy xejjub Yàlla ba, mooy ko Yàlla tànn, waaye mooy jaay si Yàlla ji. Allahu akbar. Mooy xisbul ilah, mooy xéwlu Yàlla gi, mooy baabul ilah. Yonent mooy buntub Yàlla bi, ku jaar ci yonent bi doo àgg ci Yàlla. Mbindeef yëpp lañ am, ña ngi ko jaar, ña ngi ko jëlee, ña ngi ko, sunu Borom mu ngi ko jaarale ci yonent bi, mu ñëw ci mbindeef yi. Kon mooy baabul ilah. Waaye siraatihi mooy yoonu Yàlla wi. Hudul ilah moom yonent bi mooy njubug sunu Borom gi. Allahu akbar. Xool leen tagg yu neex yu rafet yi ci biir Jazbul Xuloob. Mooy sunu sang, salli ala sayyidina waliyina, mooy sunu kilifa, mooy sunu royuwaay, mooy sunu idole, mooy sunu soppe, mooy sunu rambo. Salli ala al muaddabi zi hurmatil muaddabi, mooy ki yaru te yaraate, borom orma ji, xayru rasul wa nabi, mooy gën gi yonent ki ñi Yàlla yónni moo ci gën, ñi Yàlla déey moo ci gën. Allahu akbar. Al muaddab mooy al muaddab. Muaddib ismu fahil min addaba. Allahu akbar. Ki may wax nag di ko tagg ci Jazbul Xuloob mooy baabu naim, mooy buntub xéewal. Daaka siraatul mustaqim, kooku mooy yoonu mu jub wa. Kooku mooy wax mooy Muhammadin xayril anim, mooy Muhammad mi gën ci mbindeef yi. Allahu akbar. Zalli ala hisil arab. Ki may wax daal mooy tedd ngay arab ñi, arab ñi. Mooy kii wuñ njàqare, wa daaka kaasiful kurab, wa daaka raafi rutab. Kooku mooy borom martaba ju kawe ja. Mooy almaahi, kii far kéefar, kii far bakkaar, mooy alwakil, mooy mutawakkil, mooy kafil, mooy xaaidina ila sabil, mooy ki ñu wommat jëme ñu ci yoon wu jub ba. Allahu akbar. Kooku Sëñ Tuubaa ne ki may wax nag di ko tàgg ci jës bu mooy bahril buhur, mooy géeju géej, laysil ida, mooy gaynde noon yi. Allahu akbar. Seydina Aliou li muy jàmbaare jàmbaare, nee na bu xare musaana am ba xare ba tàng jër metti, ñëpp dañuy làqatu ci ginnaaw yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Allahu akbar. Allahu akbar. Mooy jàmbaari jàmbaari, gaynde la ca noon yi. Medina sax musaana am lu fa xew, ñu dégg guddi ab yëngatu, ñëpp tiit, bala ñoo génn dañuy dégg yonent bi sallallahu mu dem ba ñëw ne leen nangam la. Daawul toog naan xool leen loolu lan la. Fekkee am na lu ñàng lu ñëw mooy jiitu. Kooku mooy saafi sudur, kooku mooy saafara li ci dënn yi, kooku mooy dàq ak taxee di, waaye kooku mooy badrul budur. Al badr mooy weeru weer yi. Al badr mooy su weer yi amee 14 fan leer naññ. Allahu akbar. Mat sëkk. Yonent bi nee na, Sëñ Tuubaa nee na yonent mooy badrul budur, bahrul buhur, badrul budur. Allahu akbar. Mu ne huwa alladi xaada nada liman yaji li ijtida wa man naha bi ihtida laa xarada wala kam.
Mi ngi wane yonent bi ni mu équilibré woon. Wax naa ko sànq, huwa al bashir wa nasir bi niqamin wa niami. Xam nga dafa am place yoo xam ne da nga faa war a lewet, waaye dafa am place yoo xam ne da nga faa war a dëgër. Yonent bi nag dafa équilibré woon. Xam nga fi mu toll ni kilifa bu amee barab bu mu war a lewet mu dëgëral fa, day xaw a doy waar. Waaye bu amee barab bu mu war a lewetee mu nooy, bu mu war a dëgëree mu nooyal fa, loolu moom mahasallah. Yonent bi nag loolu dalu ko, moom dafa équilibré woon. Moo tax mu ne képp ku ñëw ci yonent bi di wut lu si looy moslu si, ànd ak i teggin, di wut looy moslu si yonent, boo ñëwee yonent bi jox la xéewal. Waaye nag ku ñëw ci moom nag, indi fa ak jalgate, di jaay gëree ak ngan ngan nag, alkane nga fay dajal. Allahu akbar. Kooku mooy yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, gën a jàmbaare ñëpp, gën a xam ni ñëpp Yàlla, gën a ragal Yàlla ñëpp, di gën gi yonent. Kon mbokk mi, daa mel ne li ma doon wax ak yow ci wane Sëñ Tuubaa naka la tàggee yonent bi ci biir gës bu jeexul, waaye dafa mel ne li ñu amoon ci waxtu jeex na. Kon mbokk mi, soo bëggee xam la des ci Sëñ Tuubaa ni mu tàggee yonent bi ci biir Jazbul Xuloob, àndal ak man ci jataay bi di ñëw, ñu ànd wéy ci 62 barab yi ma la wax ne Sëñ Tuubaa tagg na ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallama, te maa ngi toll ak yow ci 40 bayit yi. Kon mbokk mi, mën nañoo yem fii ba jataay bii di ñëw, ñu wéy ak yéen ci Sëñ Tuubaa ni muy tàggee yonent bi ci biir Jazbul Xuloob. Wassalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuh.